ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mbokk yi, mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média ak People 24 ans. Tey ñu ngi fi nga xamante ne bi mooy Géejawaay, seet si borom àdduna Yàlla ko moom, muy 5 tonnes. War a waxtaan ak moom ci actualité bi nga xamante ne bi xew na tey. Balla Gaye 2 jóge na INSEPS Paris, ñibbisi na, war a affronter Siteu. Waaye tamit ku ne xam ne ñu ngi jëm ci tabaski, naka la koy waaj, naka la koy préparé. 5, maa ngi la nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Waaw, maa lay fay Thier, di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1987, sixième mois, troisième jour, hôpital Ndamatou, 23h30, si fait représenté woo loolu. Bégg àdduna, di béggee géej waaye di béggee képp koo xam yaa ngi béggee 5 tonnes, di ziar ku ci mel ni xama Cheikh Adama Sène, jàmbaar Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom makaari mu axlaa, war maa may oto ndax dana moon Balla Gaye Siteu bala ñoo bëri dinaa la may oto. Waaw, kooku moom lu mu wax sañ naa ju leen ndax yàgg non, wallahi yàgg na maye oto, yàgg na maye ay kër, te man mi yàgg na ma jàppale. Waxu ko nag ngir ma wax ngir ñëpp yëg ko, non, mais daf ma defal lu baax rek moo tax ma sañ, te yàgg na ma may ay nag, lu ne ma defal ma ko. Waaw, da nga koy wax quoi, jàmbaar Cheikh Abdou Karim ko xam ne créé na emploi, nekk jàmbaar, nekk ni ku baax, mooy Cheikh Adama Sène, ñu ngi ko siyaar bu baax, di ko jox wàcc waayam, di xaar affaire incha allah rabbi.
Julli gi ñëw na ba pare de, fan nga si toll?
Waaw, julli gi ñu ngi si de, ñu ngi si de. Ñun moom hôpital Ndamatou la ñuy julli moom, Touba marché Ocass, incha allah rabbi.
Social yi du egg na si tabaski bi wala?
Waaw, mais man mi demee social daaw rek, daaw lañu maa may xar daaw.
Korite gi dégg naa am na yoo def yu bëree bëri. Tabaski am na looy def wala defoo dara?
Non, adduna Yàllaa ko moom, fii moom xam nga adduna moom Yàllaa ko moom, ñun ñëpp ñoo far, on est ensemble quoi. Oui.
Noo koy waajee nga ni?
Waaw, ñu ngi koy waajal def comme ñëpp rek, comme dem suñu dëkk julli ji comme ñëpp, incha allahu rabbi. Touba lañ dëkk, man Touba laa juddoo, Géejawaay location fi indi.
Man tamit Touba.
Waaw, ma ne ñoo bokk drapeau ñu porté, kon yow yaa ma gënal ñëpp. Waaw, sama waay yaa ma gënal Kalidou, gënal ma ñëpp.
Waaw, ak Naara.
Naar Fall kay amul benn njariñ ngaan la, Naar Fall kay dootuma jël émission sax.
Pare na si.
Waaw, keroog ñëw na samp ma ne ko Yàlla xamee dootoo ma jël. Non, ñu ay defee ay ceeñ ay ceeñ lañ.
Mais ban message nga ci lancé comme ñi nga xamante ne bi ñu ngi jëm ci tabaski, loo ci lancé doomu aadama yi, ñi mën ak ñi mënul?
Waaw, li may lancé mooy kenn ku ne def li nga xam ne moom nga toll, xam nga soo ko defee rek, ndax man Thier, man mi di waxee daaw ji xaru 40 000 laa jënd. Daaw jéeg, waaw, daaw si Cissé moo may xar, moom sëñ Babacar Sy. Kon tey nit boo defee li nga man rek da ngay noppalu, xam nga, te boo tëddee da ngay nelaw. Mais xam nga lu gën a bon tey, jigéen bu mu tax nga def la wërta def, wala bëgg puukar bu mu tax nga def la wërta def. Nit ki bëñ bu xaw ma lu bopp bu tuuti tey sedd moo gën bopp bu rëy. Non, xaw ma nu ko gaa yi waxee noonu, waaye daal li ma mën a xam mooy nit booy def day defe nga xam moom nga tollool, di nga mën noppalu. Nit ki loo am rek am nga lu tolloog loolu, soo ko defee di nga am jàmm, di nga am salaam. Xam nga ndax tabaski dañ ci rek ay sart non xar boo amul xar bëy wàcc ba noonu. Comprendre ma la. Kon tey faaw ñu topp taarix boobu noonu. Mais léegi nag xam nga léegi gars yi saar 5 tonnes dañuy bëgg puukarewu, def loo xam waru ko def, dem leb fii jasneer, xam nga lebal soxna si yooyu daal man du ma ko digal nit quoi.
Duggoo ci daal.
Non, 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 non.
Am na solo, mais à part loolu, Balla Gaye 2 demoon na INSEPS Paris doon préparé digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Siteu Tarkinda bi. Def na fa ay weer nag, ñibbisi na.
Mais dafa ñëw rek coow li commencé bari, lan la?
Waaw, non, sa waay moom mooy keremu làmb jogoy moom, xam nga moom keremu làmb la quoi. Waaw, moom keremu làmb la, mais nag ñibbisi na, waaye man lim indi man doyuma quoi.
Ah.
Oui.
État bi mu indi nii.
Yàlla xam ne doyuma.
Ah, gars yi ni kii macha Allah li gën a.
Bu doon suba suba sama xaalis Siteu laa ko teg, da koy dóor mu daanu. Waaw.
Mais loolu foo ko teg, ci gàllaaj wala ci gën a pare?
Non, fi ma ko teg ci Siteu ko gën a pare, jekku ko ba pare doog a dem.
Jekku ci musique.
Dama ne la bu doon suba suba laa wax, ñoom xuddulang dañuy jooy, mu neex leen mu naqari la. Ñoom Aziz Ndiaye dañuy jooy.
Jekku ci musique.
Bu baax. Barke alxuraanu karim, moom jogay moo la gën a xam loolu. Yaa ngi numéro woo ko ne ko ndax da ngay daan ba combat bi ne ko suba suba dina la wax lu leer.
Bul tax moo woo ko en direct, maa ngi numéro de.
Waaw yow waaye doo ma bàyyi nga xamal man du may wax rek lu ma ko de. Man damay wax ci suuf, waaye damay am na ñoo xam su ma waxee ci suuf tamit damay wax ci kaw.
Mais yow dafa am lu ñu la dee ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu wala?
Waaye dama ne la lu ma ci xam, loo ci xam ma wax la ko, ñoom ñoo la ko gën a xam ñoom. Nekkul ne damay ñooñu mën a ñoom du football mu ma quoi, dañuy wax ci kaw. Mais dama ne la billaahi wallahi wa taalaay, Balla Siteu, Balla Gaye la gën a ñeme pour bëree ak Modou Lo.
Moom Siteu.
Moom Siteu.
Dafa am lu mu gis ci Balla Gaye 2 wala dafa am lu ñu ko dee?
Bu baax bu baax bu baax sax. Te am nañu dëkk Géejawaay di jaay Balla Gaye pour Siteu daan ko.
Dégguma la, dégguma la yow sëñ.
Yàlla xam ne am nañu dëkk Géejawaay di jaay Balla Gaye pour Siteu daan ko.
Am na ñu dëkk Géejawaay.
Saa maa ngi wax ak yow de. Billaahi wallahi wa taala. Laa muy fi ceddo barke alxuraan.
Mais yaa wax lu garaaw de 5 tonnes.
Billaahi maa ngi wax ak yow, billaahi wallahi, man mu la wax bu doon suba suba sama xaalis ma teg ko ci Siteu.
Ñi koy jaay ay mbër lañ wala ay soppe lañ wala ay lan lañ?
Waaye soppay lan ama lan bàyyi waay, wax ji yegg dafa ko moom garaawul.
Kon dafa mel yow da ngay dëggal waxu Sa Touba bi mu waxoon keroog nii Balla Gaye 2 na jël matukaayam parce que Siteu dafa bëri ay pion.
Non, ça moom surtout xarit la, Touba la dëkk comme ñëpp, nit ku baax. Si daanum émission boobu, mais moom nit ku baax la quoi, vraiment nit ku baax la, maa ngi koy jaajëfal di ko jox wàcc waay bu baax saa Touba. Mais daal dama ne la Balla Gaye 2 mu fatt fépp moo gën ci moom.
Waaw.
Mais dama ne la barke alxuraan am na ñu ko jegee ñoo xam ñu ngi koy jaay.
Mi ngi sangoo lu mu warul sangoo wala?
Barke Serigne Bamba am na kër Serigne boo xam ne dañ ko faa war yóbbu te ko kër Siteu la. Barke alxuraan maa ngi wax ak yow.
Am na kër gi ñu ko war a yóbbu te kër Siteu la.
Yàlla bu baax na. Bu Siteu booy kii de xam nga laa xam Siteu guy gi bi mu préparé Ada Fass daa am benn dëkk bu ñu dem ay 3 heures du matin, waa dëkk xam lañuy wax dañuy pour l'instant amuñu droit ñaanal kenn ndax Siteu la ñuy ñaanal taddu jenwaar dëkk bi ma lay wax ne barke Mohamed 3 heures pa yëpp dajaloo di ñaan te Siteu lañ doon ngemb ay séeréel.
Waaw. Waaw. 3 heures du matin.
Barke leeru alxuraan guy gi suma grand nit ku baax mun na seede li ma lay wax. Guy gi mbër, waxuma guy comédien ma la, guy gi mbër laa wax bu Géejawaay.
Non, 95 moom comédien la moom.
Waaw voilà.
Mais yow da nga ni avant muy dem la ko Siteu jàpp, mais xam nga làmb tamit saa boo xëyee kii jekku tey suba kay jekku.
Waaye dama ne la ba tey jekku gi dañagul laa la wax. Siteu dafa am ñaan bi muy bëreeg Modou Lo, dafa jàpp Modou Lo pénétré ko ba mu ne ngodd yeew ko ba dafa waaye yàlla baax na.
Aziz Ndiaye xam kër yu baax yi.
Waaye xamul dara, bu doon suba suba dañ koy daan, boo xamul kër yu baax dañ daw ñëw si man.
Ñoom Thierno Gueye. Aziz Ndiaye.
Waaye xamul tus nga amalan, xamoo dara, bu doon suba suba dañ leen di daan laa wax. Barke alxuraan xamul dara, bu doon suba suba dañ koy daan, bu doon suba suba barke yàlla mu jooy moom Aziz Ndiaye.
Mais yow su ma déggee ni ngay wax dafa mel ne que yow waa Siteu yi am ngeen loolu.
Non, man aw ma ak kenn problème.
Yéen a ngi liggéey wala? Liggéeyoo leen.
Non, liggéeyu ma ak ñoom, liggéeyu ma ak ñoom.
Woowuñu la.
Non, liggéey, non liggéey xam nga, non xam nga, non liggéey man tey su liggéey doon am kon jógee laa gën a jege comme liggéey, ndax jóge am nañu liggéeyoon.
Ah non, woowuñu la. Waaw. Mais yow xaalis ngay jaamu yow yaa wax loolu.
Waaw, mais waaw non d'accord, mais ba si combat bi ñoom bëgg nañu si dugal.
Waaw.
Man tey su ma bëggoon 3 millions tey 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 ma dugg si combat ñoom Siteu bi.
Fay na 3 millions.
Non, dama la expliqué, waxuma la fay, dama ne su ma ko bëggoon tey tey suba ma dugg si. Est-ce que comprendre nga? Man loolu laa gëm. Mais dama damay liggéey taay is man góor gi li ma ci nekk man foowu ma ci réew ma ci li may wax taay is man problème boobu am ci àdduna bu dul dee su ma la boole moom day faju, gëm-gëm boobu laa am.
Caaxaan.
Yaa ngi dégg numéro askan bi nag mooy 76 635 10 78 mooy numéro 5 tonnes.
Lu mu gàtt gàtt kay dina ko ci jox xel.
76 635 10 78.
Mais kon nii ñoom bu ñu la woowee ci moment bi liggéey mënu am wala?
Non ankay, mais dama lay wax, dama xam nga non waxee guñ ay waxu ay liggéey ak yooyu de. Dama lay wax instant bi ki moom làmb ji laa bu doon suba suba laa la wax, waa jàmm gën ñooy feetu laa la wax.
Non, da ngaa ne.
Barke alxuraanu karim waxuma ko ngir ko bëri, même bu fekkee damaa dugg si combat bi di jàppale Balla Gaye sax, Siteu moo jekku.
Waaw. Siteu moo jeex.
Jogoy jekkagut te Siteu pour l'instant Jogoy mu ndëpp doole Siteu.
Mais dernier moment tamit changement mën na am.
Waaw, mais mun na am contre Tapha Tine, mu ngi ne dafa ñëw rey Tapha Tine ba mu dee saraxe ko.
Waaw.
Am na benn maaraam boo xamante ni da doon ñaan Tapha Tine dama ci biir biir, mën naa la wax diw la, ñu defee ko. Fi mu safoon Tapha Tine dafa fett, ñoom as Njaay ko fay xaalis defee maaraam boobu noonu. Mën naa la maaraam ba diw la tudd, fi mu safoon Tapha Tine dafa fett.
Ah, Aziz Ndiaye de. Aziz Ndiaye newoon na Tapha Tine sangoon na ay gàllaaju Balla Gaye.
Man li ma la wax ko clair et kooku da doon ñaanal Tapha Tine laa la wax. Sëriñ ni dafa yóbbu Tapha Tine, ñoom as Njaay dañ ko fay xaalis bi wax tàll mu defee te maara boobu noonu ay gaalaajam Tapha Tine doon na ko sangoo ci combat bi. Dernier boo seetloo ci dernier bi moom la Tapha Tine sangoo, te fi mu sëf Tapha Tine dafa fett doon ñaan dafa encaissé na xaalis Tapha Tine mu dem tourné di ñaanal ñi lu ko waral mooy day fay. Mais Siteu ñu koy ñaan dañ koo gëm te dañ koo bëgg. Te isaan sëriñ séeréer dañoo am nuñ jógee, mais Yékini moom ku la wax da koy jàppale, jàppale wu ko.
Waaw, Yékini moom permettre moom wax na ma loolu moom.
Non amul pe, dama ne la man mën naa la ci wax lu leer. Yékini suma ton suma xarit mun naa la wax leneen ak leneen. Siteu sax bu toppoon li ko Yékini wax du yegg si fii, day dem.
Dem lan bàyyi.
Moom non Daa am lu am, du lépp lañ mën a wax si écran daal, mais daal loolu laa la am lu may wax. Comprendre ma la, voilà.
Mais daf mel ni kon combat bi combat mystique la de.
Siteu ca la ko teg moom.
Parce que ñu ngi dégg Siteu ñëw na mais jaaru Sénégal.
Siteu daal ci la ko teg. Man Siteu bu doon dama wàcc Sénégal, du ma fi wàcce.
Dégg naa mi ngi Gambie.
Barke alxuraan dama fi wàcc. Ñoom Aziz Ndiaye miine nañ fi yëpp. Seen bakkan lañ ci teg de.
Mais ba ci Serigne Balla Gaye tam dem nañ Gambie di miine foofu de.
Waaye yow doo sëriñu Balla Gaye yooyu ay sëriñu fookaleer kan mu ko ban sëriñ la?
Ah, Serigne naar bi.
Waay boy, bàyyi ma waaye Naar Fall du ma sa morom.
Ah, waxuma naar Fall bii de.
Non, mii naa wax naan xaw ma bu la wax loolu. Li nga koy jël wala lim lay kii tax ba du ma sa morom de.
Tiitoo leen yéen. Yéen waa Guédiawaye.
Tiit fan? Non, man moom Géejawaay hôpital Ndamat la dëkk, am dama fay ñëwoon rek.
Ah mais fi ngay yeewoo.
Waaw, fi laay yeewoo. Géejawaay moom amul 100% bëggante wuñ, amul monument. Moo tax kenn ku ne sa bopp ngay toog, sa bopp nga fi nekkal. Kese foofu laa ko teg.
Mais Joko, combat bi yërëma ko ci.
Bu baax. Bu baax, man naa am ndam ne de pour l'instant dama ne la.
Waaw.
Billahi wallahi wata ak añ bi maañ bu doon suba suba ma teg sama xaalis ci Siteu. Barke leeru alxuraan. Man 105 tonnes sans dara, sans góor gi, sans dara.
Waaw.
5 tonnes personnel Balla Gaye la faral. Mais dama ne la barke alxuraan ku ko yombalal combat moo ko xañ.
Kon yaa ngi koy ñaax kon mu jugaat.
Waaye li ma lay wax man dama ne lu ma la wax rek moom wax naa ko lu raw loolu. Mais xam li problème bi man ak ñoom dafa nekkul football lu muuma. Ñooñu dafa am loo xam à part business.
Football moom mooy lan? Wax suuf.
Waaw.
Waaw.
Am na ñoo xam damay jëflante ñoom kenn du koy.
Waaw.
Waaw, mais ñooñu nag moom daanaka ay waxat la, ñoom yooyu lañ neex.
Ñu ñooy wax kat. Sa Thiès daan Siteu, Balla Gaye 2 war a ñëw bëre ak ki nga xam ne mooy Siteu.
Balla Gaye.
Waaw.
Balla Gaye non mooy la man fi mu jëlee Siteu moo gën a bon ci moom.
Moo gën a bon ci moom.
Waaw. Siteu ngemb lu mu yor ne bu doon combat Sa Thiès ba du ko ñàkk.
Mais est-ce que Balla Gaye ci carrière am mbër mës na ko jàpp ci gàllaaj mystique? Ah carrément.
Waaw. Waaw. Am na kay.
Est-ce que feeñ na ci ay làmb?
Man de wax na ma ko, am na de.
Waaw, wax na la ko yow.
Waaw, am na de, am na kay. Waaw.
Kon yow njort nga ne yow kon combat bu doon suba suba Siteu di ko.
Bu doon suba suba kay barke Serigne Touba ma tekki Siteu man. Billaay wallaay wa taalaay. Siteu day lamb ak jogay, dama ne la Modou Lo même bëreel laa la wax daan jogay ko gënal 10,000 yoon daan Modou Lo. Siteu bu daanee jogay xoolal coow loolu, jogay kere mu lamb la, nit ñi ñoo ko bëgg, mu nekk koo xamante ni produit lamb la.
Waaw, tey moom ñu ñëwee moom wax dëgg yàlla réseaux sociaux yi.
Non, Balla Gaye moom produit lamb la, xoolal combat bi ni ma amee coow rek gars yi si dugg ni Balla Gaye moom ko vraiment produit lamb la quoi. Ndax man lamb nag jogay ak a mën a nappaate.
Mais wax ji dégg naa nag waa ko Siteu dañ laa woo 5 tonnes.
Non yow bàyyi waay nga ma ko Siteu, yow bàyyi waay.
Loolu ngay bañ a dégg 5 tonnes dañ laa woo. Contacté nañ la.
Waay waay bàyyi waay, boo dañ nekk si benn débat waay.
Contacté wuñ la. Waaw, nañu wax rek. Woowuñu la.
Non, nañ nekk si beneen débat garaaw, nañ nekk si beneen débat.
Woowuñu la.
Eh waay Thierno, nañ nekk si beneen débat quoi, garaaw.
Dóorum daal mën na am ca làmb ji.
Waaw, bu doon suba suba kay dañu doon jogay mu daanu mu këpp kay këpp.
Mais lu mu gën a dem changement mën na am.
Non, xaw ma guma looy xew de, après ëllëg am na ndax xam nga sarax tamit mun na loo ne mën nga am sa tasa sëriñ defar la, mu ngi mel ni contre Tapha Tine, Tapha ni ko jekkoon ñu dem défier ko, xam nga ñëw am ndam, loolu kese la.
Nooy déggee ñeneen ñi ne Balla Gaye li ñu koy jooyal rek mooy ñàkk entraînement, mais bu entraînement jël ko au sérieux mbër du ko daan. Ndax xam na kër yu baax itam mën na bëre.
Non, entraîné mais pour l'instant ëppagul Siteu doole de.
Ëpp ko doole. Mais est-ce que gis nga état Siteu yow?
Non non boobu non, man daal baax na.
Waaw. Ëpp ko doole.
Non, ëpp ko doole, mënut ëpp Siteu doole sax.
Yow nga ne Balla Gaye de lim indi nii yow doyu la yow.
Non, doyuma man. Li ci des nag mën naa ñëw contact yeeg yeneen réglage yi noonu. Booy yi nga xam ne ay soxam la dimbali ko yokk ko doole.
Daa may sux.
Waaye yow fay nga wala
Kulum naa ndawe.
daa xam li kële daa
Looy wax Aziz Ndiaye ak looy wax entourage Balla Gaye de?
ah, mooy li ñu war a waxee, wax naa leen ko.
Waaw.
Wax naa leen ko, wax naa leen ko jox la suuf.
Loolu nu moytuloo.
Ñoom nee na dañu am xaalis, loolu la ñu wax ku ñuy jëflanteel. Bañ na bëre dox la waxaale ak man nee ma noo amul waxaale fay ma. Mooy le résultat. Dafa am lu ñu jëflante ba ñu waxee dañ ne taj ñu yëkkati xaalis jox ma. Ku ne dem ma faj ko, ñu ne ma loolu laa jox la ko. Kon ke amul reculé wu, nit ki li ngay def da nga koy ñeme. Man ñëwuma ngir damay jàppale jogay, ñëwuma ngir noo ay 5 tonnes dugg ci combat jogay. Man dama ñëw ngir am xaalis ceer. Sans jogay man damay liggéey. Sans Siteu man damay liggéey. Time is money. Man yow suma xarit nga, sama lépp nga. Man dee rek laa gëm ne sama góor mënu ko faj. Moo tax man foowu ma ci, réew ma ci. C'est clair et net ouais.
Mais ñoom combat bi woo nañ la pour ngeen liggéey si. Nga wax nga laaj lu seer.
Na woo nañ ma moom.
Waaw.
Non, du question, xam nga tey dañoo jëflante nañ.
Waaw, léegi waaw.
Dañoo jëflante wala jëflante waat. Waaw kay. Mais jëflante bi xam nga tey exemple ki la jox añ, ki la jox añ su ne la da nga reer da nga kaa war a gëm.
Jëmale boobu ci wàllum faj la woon. Waaw. Waaw.
Waaw, loolu laa gëm. Mooy jox naa leen añ. Dama ne wax da ngeen war a reer, dañ ko war a gëm rek, foofu laa nekk, amu fe teer man teer li ma nekk xam naa ko.
Non, man comprendre man li ngay wax man comprendre ma ko de.
Waaw, ko xamul nag ni mu demee na ceer.
Non, ñoom dañ laa woo ci am loo war a faj nga faj ko ñu gis résultat. Ndax woo nañ la pour nga liggéey ci combat bi wala?
Ceer xam nga nit su ñëwee jigéen sax boo koy doxaan ñëw di ko xaañoo xaalis dalay lekk ba nga jeex.
Waaw.
Waaw, jeex na. Nit ki da ngaa ñëw wan ko ne ko am naa lii, mu ne bëreet nga jox ko lim la wax.
Waaw. Waaw.
Bu ngeen waxaatee la nga wax da nga koy confirmer, amul problème.
Kon dañ laa xaaju ci xaalis kon yow.
Man daal dama la wax ceer noo ko analyser daal baax na.
Léegi nga daggee fu sori. Waaw.
Waaw, àdduna yàlla ko moom.
Kontaan naa ci yow. Loo koy moytuloo ci Siteu moom Balla Gaye?
Bu baax mooy soo ngembali ñu rey ko ba mu dee ak ñi koy jaay géej waaye mu xoolaat stafam bu baax dàq ñu bari.
Comprendre ma de.
Dama ne stafam na dàq ñu bari laax am maytu ñu bari.
Mais Balla Gaye depuis 2 janvier 2005 ba léegi Muy bëre ci làmb, ñi ko jege kenn jaay ko, ba tey jii muy bëre Siteu nga ne ñu ngi koy jaay.
Jaay nga am kan jaay ko. Balla Gaye ñaata lañ ko jaay? Mais bi dañ koy jaay de. Jërëjëf, jaajëf nañ jërë rek.
Non, mais lu waral xaalis la wala booy bi lañ faral?
Xaalis rek. Xaalis mën na lu ne te Siteu moom li ma la wax saa day ñaan de. Te da gëm li muy nekk, dafa gëm ci li mu nekk. Te dama ne la barke alxuraanu karim jógee da ko dugal ci combat bi en 100% moo ki mbokkam. Waaw.
Nee na revanche lay bëre ndax dafa daanoon nijaayam muy Yékini. Siteu moo wax loolu.
Jóge, est-ce que amul lu nekk ci moom lu gaa yi jaay te yëg ko sax gaa wala? Waaw, daal jërëjëf, yàlla ñaar.
Déedéet, booy jógee est-ce que amul lu nekk si moom lu ñu jaay?
Bu jeer, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Daal la wala yére wala.
Jërëjëf, yàlla na Yàlla wana la jàmm combat bi. Incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.